Yéen ñi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, fu ngeen toll di ko bàyyi xel. Kon seen émission Xam Sam Réew ñëwoon nañu ak yéen ci Damel Teeñ Amari Ngoone Sobel, digganteem ak doomam ab taawam Masamba Takko ak Mamalik Cere Jigéen ak la ca xew. Ba mu dem waxaan ak baayam, wax ko li xalaatam. Mu mel ni nguur yàgg naa def lu ne ci àddina. Loolu ñu xewal léegi, booy wax diw dee xool sama toogu, yàgg na fi. Ndax Damel Amari Ngoone Sobel, ndameel gi des fi moo taxoon def loolee mu def ba Mamalik juddu ca. Ndax Masamba Takko mu yooy la, baayam wagaadu la, waaye gis ngeen na baayam def ba am Mamalik, ni ko nag demal Bawol, boo demee dañ la fal teeñ. Saa bu ma faatoo nag, sa ndañul fetal sa wala sa buntu fetal, maanaam ndomb ak tànku ndameel gi moom yaa koy xeexal sa bopp. Kon ginnaaw ba mu defee 44 at ci ndameel gi, ci la saay, maanaam ci la faatu. Moo ko wuutu, moom la jàmburi Kajoor yi fal dameel mu wuutu baayam. Baayam Dameel Teeñ la woon, yilifoon Kajoor Bawol. Waaye naka Amari Ngoone Sobel faatu, waa Bawol dal di fal. Kon ma xamante ni bii nag, jàmbaar jooju nga xamante ni fi mu jaar ak waa Jolof ba faatal leen ñetti buur ba Jolof. Waa Jolof dégg nañ ni Dameel wuutu. Aha, waa Jolof nag ni kon nanu waaj songi Kajoor nañ ko defe woon ak Dameel Teeñ Amari Ngoone Sobel, te amuñu ci woon ndam. Jamono jooju kuñ doon wax Biram Cewli Jiyéen moo doon buur ba Jolof. Moom moo wutu woon ñetti doomi baay yi nga xam mu faat ko ci Danki, Mbañ Danti mu faat ko Warak, ak Sitaxum Kalamba mi mu faat ca Dey Sëmb. Biram Cooli Jiyéen nag moo doon ñeenteel buur ba Jolof ci njabootu Jile ñum ñuule. Jile ñum ñuule, ñetti buur ba Jolof yooyu faatu yépp te Amari Ngoone Sobel faat leen, am caatam di Biram Cooli Jileen moo toog léegi ginnaaw Sitaxum Kalamba ma daanu ci Dey Sëmb. Ti ak Sitaxum Kalamba nañu defoon ba ñu dajeek waa Kajoor, noonee la Biram Cawli Jileen moom itam def xeex ak Masamba Takko, waaye waa Kajoor bom leen ba faataale, maanaam rey buur ba Jolof. Kajoor a leen faat. Ki ci mujj di Biram Cawli Jileen, moom nag ba mu daanoo foofee ci Wuli Ngara, Jileen Kumbatu Bajaan Di doomi Lelle Fuli Fakk, baayam moom la Amari Ngoone Sobel rayoon ca Dànki, moom la ñu fal buur ba Jolof. Mbokkam yi nga xamante ni waa Kajoor a leen rey, 9 weer rek la def ci nguur gi, daal di waajal ab xare ngir songiwaat Kajoor. Waajal xare bu rëy rëy rëy, daal di dugg biir Kajoor. Dëkk bu ñuy wax Mbokk Ndiir. Mbokk Ndiir fa la ñu daje, xeex fa, daal di rey Gileen Kumbantu Bajaan moomu nga xamante ni kon mooy juróomeeli buur ba Jolof boo xamante ni nguyaay gi Kajoor nguyaay am indépendance neexu leen, waaye ñàkk nañ ca juróomi buur ba Jolof te taxul ñu yilifaat Kajoor. Bi loolu amee nag, ci la Jolof doog a ànd akuk dal. 7 at yi nga xamante ni Masamba Takko doon na ko buur ba, doon na ko dameel. Xeex yooyu nag moom 7 at la def ci ndameel gi. Doomam Mama Coro Njigéen, loolee ko maama waxoon di nijaayam, moom nijaay ga la jàpp sax, daal di yàkkamti lool, ndax waa dem waa Bawol fal nañ ko teeñ. La ko dameel teeñ Amari Ngoone Sobel waxoon nag, mu daal di yàkkamti lool, am yéene dajale ñaari ndombay tànk yi, doon teeñ, maanaam doon dameel teeñ. Lan la Ma Malick def? Dafa daal di waajal ab xare moom itam ca Kajoor, daal di ñëw. Masamba Takko mooy dameel ba. Mu ñu dëkk Kajoor wax nañu Masamba Takko ni ko bul génn, li ngay def mooy da ngay génn bu ko defee dinañ mën xalaat bu fekkee xeex day am, ñu waajal xab xare bu mag. Ñi leen dinaa dem daje ji ak sama doom jooju di Ma Malick Coro Njigéen, waaye bu may dem du ma yóbbu ab xare, du ma ànd ak ni ma doon def bi may dajeek waa Jolof di yóbbu mbooloo, du ma ko def. Ñu néew lay àndal ngir won ko ni ko ñëwuma ngir xeex ak moom. Dal di wax waa Kajoor ni leen nañu toog, tànn ay benn benn rek ànd ak ñoom, ngir ni bu ko Mame Malick gisee dana xam ni kat moom mi ñëwul ngir xeex seeg moom. Ndax bu fekkee yóbbu naa ab xare bu mag ni ma doon def ak waa Bawol, kon Mame Malick waa Kajoor danañu ko faat, nañu def buur ba Jolof yooyu, te bëgguma mu faatu. Ba mu defee noonu nag, daal di ànd ak ñi ngir song si ko, te wonoon na ko xamadi ba ñu bokkee ndabul cere la. Mu daal di bàyyi ko Mbul, ànd ak ay benn benn, daal di ñëw Ngol-Ngol ga nga xamante ni fa la Ma Malick Coro Njigéen dal ak mbooloom.
Mii di baayam, ñi mu àndal ci ay nit néew nañ lool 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 lool. Xare Bawol bi mat na leen fukk ci na leen, mat na leen, maanaam bu àndee 10 nit, waa Kajoor mat nañu 100 nit. Bu àndoon ak 100 nit, waa Kajoor mat nañu 1000. Bi loolu amee nag, ñu daal di songu Masamba Takko ak ñi mu àndaloon. Gis nañu ni ñu néew lañu, te ñoom waa Bawol seenub xare mbooloo la. Ñu daal di jóg rek, daal di songu Masamba Takko ak ñi mu àndal. Masamba Takko daal di am lu ko naqari lool, daal di rus ci cong mi ko doomam ji song. Ñooñ Mamalik daal di ñëw fekk Masamba Takko fa mu nekk, ñu daal di koy jàpp, daal di ko. Bi ñu jiitalee Masamba Takko, indil ko doom ji di Masamba, dafa wax ñi ko jiitaloon indi ko, ni leen rey leen ko. Ñu daal di rey Damel Masamba Takko. Mbir mi nag foofee mu xewee, ñu daal di koy tuddee Njool Baaxoñ. Ndax Mamalik xam na ni jëf na jëf ju ñaaw, mu daal di ni nag xare Bawol bi li xew fii bu ko kenn nettali, bu ko kenn waxtaanee. Baaxoñ yi nga xamante ni picc baaxoñ yi nekkoon ci kaw garab yi bi xeex bi di am sax, ñoom it bu ñu ko dem nettali fenn. Moo tax ñu tuddee ko xareb Njool Baaxoñ, muy xare boobu nga xamante ni ci la Mamalik faat baayam Masamba Takko, buñ ko mënee tuddee ab xare, ndax Masamba Takko moom bëggul woon benn kawaru Mamalik dagg, moo tax yóbbuwul woon ab xare ba muy dem. Waaye gis ngeen li ko doom ji feye. Bi ñu déggee ni nag Damel Masamba Takko, Mamalik Coro Njigéen faat na ko. Masamba Takko amoon na ñetti doom yoo xamante ni bii ñoo bokk ndey ak baay, muy Maxureja Kuli, Biram Mbànga ak Daaw Demba. Maxureja Kuli baayam Mbey Jën la ko defoon, ndomb ak tànk googu la ko takkaloon. Biram Mbànga, waxoon naa leen ni leen, waxoon nañ ni ndomb ak tànk gi moom moo ko sos, waaye am ñu wax ni baayam di Damel Teeñ Amari Ngoone Sobel moo sos ndomb ak tànku Bummi Nguraan. Waaye am na ñu wax ni Masamba Takko Nguraan gi, Nguraan Sekk gi nekk ci wetu Géewul, fa la yaroo. Am na samboor yi wax ni bi mu doonee dammel la jël doomam Biram Mànga takkal ko. Mu dël ko Mbawor, mu doon kilifa ak Mbawor.
Ñu doon ko woowee Coloor. Ñoom ñett ñooñu nag, ba ñu yëgee ni seen baay faatu na, ñu daal di dajale seeni doole. Ndakam seen baay bëggul woon a yóbbu ab xare, waaye bi ñu yëgee ni seen baay faatu na, ñoom ñett ñu daal di dajale seen mbooloo ngir dem wallu ji seen baay. Nee nañu Ma Malick Coro Njógeen, ba mu gisee ñetti doomi baayam yooyu ak seen mbooloo, daal di dellu bi jëwriñ Mbul ak jàmburi Kajoor yi, daal di jël Maxureja Kuli, daal di koy fal mu doon dameel ci moom. Doon na dameel kon ci atum 1600, gannaaw bi baayam defee 7 at ci ndameel gi. Doomam jooje di Ma Malick jëfee jëf ju ñaaw ji, te ñu jël ki nga xamante ne bi mooy Maxureja Kuli def ko dameel, mook Biram Mànga ci bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ni ma leen ko waxee woon rek, di leen fàttali ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo buñ dugal rek ngeen mën koo am.